Waa Diaobé, mais bu ma ñëwee taxaw biir Diaobé, mënuma bañ a beral nuyoo tous les commerçants. Commerçants yi, li ñu soxla fi mu nekk moom mooy ay place yu baax, mooy sécurité, mu des financement. Moo tax ma doon woote dañoo war am banque boo xam ni dafay jublu ci suñu secteur informel. Jërëjëf. Merci. Population de Médina Yoro Foulah. Lii maa leen ko yoraloon ci élection présidentielle. Looloo tax ma ne leen tey, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, muy fajar, su ma fi fekkuloon kenn it, dinaa dugg Médina Yoro Foulah. Xam naa ni yéen a ngi fi woon depuis 5 heures. Fi ngeen añee, li fi nekk tabar fakàlla, et il est 1 heure du matin. Bi ma ñëwee ba yegg si ci bi fi tali bi jeexee, ñu daw ci piste muy près de 30 kilomètres. Ma ne non, y a un problème. Équité faw ñu gën ko dooleel ci biir Sénégal. Man de waxoon naa ci élection présidentielle, 3 at ci kanam dootul am doomu Sénégal bu dul am ndox, bu dul am courant. Gis naa nag ci plan bi ñuy wax 2050. 2050 nag moom mun ñu ko xaar pour ndox ak courant. Wax ji dafa bari te liggéey warut a ànd ak wax, parce que normalement assemblée foofu la ñuy waxee, moo tax ñu tuddee ko parlement, mais gouvernement moom action rek lañ ci xam. Ni ñu fexee ñoom ba toog muy dox jeex, ñun de dinañ fexe ba wax muy dox du am ci réew mi. Réew mi dañoo war a bàyyi jàpp ni lépp doole moo koy saafara. Da ngay wax rek, yuuxu na gën a ñaaw, comme ça ñu ragal la, nga am li nga bëgg. Loolu dafay jeex ci réew mi. Ñoom anti système lañu, man nangul naa leen ko, parce que xamoon naan loolu du wéy. Li ñu daan faral di gis mooy transhumance buy am day fekk ngay bëgg a jeexal wala nga toll ci digg bi, mais tàmbali rek bañoon ko ba xëy rek ne transhumance, tiit nga. Il faut que yéen ngeen delloo si politiciens yi ci yoon. Bu ñu xëyee taal fii, fay ko, dem taali feneen, fay ko, di jiiñaate. Réew mi dafa soxla ñu liggéey. Loolu moo tax ma soxla majorité. Quand tu es député du peuple, war nga mën a défendre koo xamante ni sori na la lool, ndax loolu mooy tax Sénégal dëppoo devise am: un peuple, un but et une foi.